Ndey Faatu, sa loxo bi balaa dugg ci biir ndab li, na nga bàyyi ba sa rakk ji lekk ba suur ba desal ngay soog a lekk. Soof nga ma trop. Billaay ni ma la bañee.
Ci jëmmi jamono amoon na histoire bu xewoon ci benn dëkku village. Histoire boobu nag, kii di Ndey Faatu moom moo ko dund. Mu nekk histoire bu yàgg lool, waaye tey ñu bëgg leen ko fas yéene nettalil. Moom Ndey Faatu, yaayam dafa daal di génn àdduna, waaye mu ngi daal di nekk ak ki nga xam ni moom mooy tàntaam ji nga xam ne da ko war a yaayoo, waaye yaayoowu ko, da koy teg ay façon métital yoo xalaat, jël ay rakam daat koy teg ci kaw Ndey Faatu mi nga xam ni moom moo leen féete mag. Moom Ndey Faatu amul boroom kër, waaye seen dëkk boobu daal di gental lool ci ay góor.
Yow yaay, sama yére yépp a tilim, te gis nga Ndey Faatu mi deful dara. Na ma fóotal sama yére yi. Waaw, sama yére yépp moo tilim, te bëgg naa nag mu fóotal ma ko balaa ngoona. Soxna, yaa bëgg lu yomb. Lan moo la tee fóot yére yi ba nga bëgg ma koo fóotloo? Man dafa am leneen lu may def. Waaw, tey jii sama liggéey bi dafa bari lool, wax dëgg Yàlla. Ndey Faatu wax na la dëgg, jëlal yére mi nga fóotal ko ko ba mu set wicc. Waaw, yow yaay kan boot bu la waxee doo ko dégg. Leneen bi ci des nag mooy yow ki nga xam ne yow yaay sama doom, demal ca lal ba nga tëdd nelaw ba yandoor. Doom bu rafet kaar bi, doom bi nga xam ni daf ma bëgg lool. Yére yi nag na nga fexe ba bu ci dara xotteeku, nanga ko fóot comme ni ma neexee. Waaw, baax na, maa ngi dem. Ay yaay, yaay, su ma sañoon doo dem di ma bàyyi. Ginnaaw ba nga fi jógee ba léegi maa ngi dund metit wu tar lool. Sama tante ji ma nekkal de, façon metital boo xalaat bu ci nekk moom ma koy teg. Yaay, waroo woon gaaw a dem. Ay yaay, su ma mënoon nga dellusiwaat dinaa ko def. Ee waa, man damay bëgg a jommi wala damay bëgg a waaru. Yow mu fóot loola, ah, nga nekk fii naan dangay jooy. Yaa seytaane, yaa rambaaj. Waaye nag doom, danga war a dee. Boo deeyee fekk ci sa ndey ja, ma mën a noppalu. Lii mooy li war a ne. Bari ngay jooy te seytaane nga. Yow ma fóot loola nga nekk fii di xëxëy. Waaye gaawal nga dem sa teen ba, nga dem nga rooti ji.
Façon bon gu metti goo xamante ni moom la tàntay Ndey Faatu daal di yëkkati, daal koy teg ci kawam, waaye tamit amul yërmande benn yoon ci moom. Waroon koo yaayoo di ko dëfal, war koo jàppale ci lu bari ngir jéem a xool ni xale bii kat yaayam dafa daal di génn àdduna, waaye moom gisul loolu, dafa continuer di wujjee ak yaayam joojee. Façon mettital goo xalaat rekk da koy def, waaye moom Ndey Faatu jaaxle lool, xamul nan lay def ba lii deñ. Muy xalaat, amul kenn ku ko ci jàppale. Ca noonu moom Ndey Faatu noonu la ko rooti gi mettee, waaye tamit ki nga xam ni mooy yaayam jooju di tàntaam dal di jël mitit yu tar yooyu di ko ko teg ci kawam, maanaam jël rakkam jooju nga xam ni moom la bokkal ndey ak baay ci kër gi. Ñu war leen a boole jox leen liggéey bi muy benn, ñu koy liggéey muy liggéeyu kër gi, waaye liggéeyu kër gi yépp ñu jox ko Ndey Faatu, mooy togg, mooy fóot, mooy rooti. Mu daal di jëm sa teen ba ngir daal di dem rooti ji comme ni ko tàntaam waxee.
Man de yaay, dama bëggoon a bàyyi togg, te xam naa ni day togg gi may def mooy metti sama yaram wi. Ba jamono ji gis nga sax sama yaram bi léppay metti. Ah, loolu nga bëgg, dinaa la ko defal. Yow kay tëddal te.
Te nelaw ba yandoor, dalalal sa yaram wi. Liggéey bi ci kër yi léegi, Ndey Faatu dina liggéey lépp. Na sa xol sedd. Yow kay bul am dara lu la metti, sama caat mi.
Moom Xadi noonu la nekkee yaayam. Su xëyee tëdd ci lal bi nelaw ba yandoor, bu xëyee laaj ndékkeem ñu jox ko, su ay yéreem tilimee ñu daat koy jox Ndey Faatu. Waaye tamit lépp loo xam ni wax na ko ki nga xam ni mooy yaayam da ciy ànd, maanaam bépp mettit boo xalaat rekk dañ koy daal di teg ci kaw Ndey Faatu. Lépp loo xamante ni si rekk moom xale bu jigéen bi bëgg na ko, dañ koy jël daal koy teg ci kaw Ndey Faatu mu def lu ni mel. Moom Ndey Faatu dékku lu ni mel, waaye nekk jàmbaar lool. Jàmbaarte gi foo ko takk fu ci nekk weesu na ko. Waa dëkk bi am na ci ñoo xamante ni commencé di ko nangul ndax njàmbaarte gi ci moom, waaye tamit gis li nga xam ni tàntaam moo ngi ko koy teg. Waaye moom Ndey Faatu dékku li ni mel. Ginnaaw bi ñu jëlee ki nga xam ne mooy Ndey Faatu jàppe ko mbindaanu kër gi, moom itam mu daldi nangu li ni mel. Saa yu xëyee di dox ci jéegoy waa kër gi ci li leen neex ak li leen naqari, waaye tamit mu koy dund mu metti lool. Ci anam bu mu yeggee ci teen bi ba root.
Ndey Faatu, li ngay dund maa ngi koy yëg, xam naa bu baax li ngay dund, waaye nga góorgóorlu bu baax te nga xam ni lii day jeex. Ki nga xam ni nag mooy sa tante ji nga nekkal, mu war laa tante woo, war laa jàppale. Lim lay def gis naa ko, waaye tam bum tax nga saalit te nga góorgóorlu bu baax. Bul jaaxle, man mii la sa yaay, te xam naa ne nag boo góorgóorloo dara dinga ci génn. Takkal sa ndigg te nga yokk sa jom, te xam ni lu dul Yàlla ak neen la. Góorgóorlu bu baax te nga xam ni nag bul musa tontonte, te nga góorgóorlu te xam li la indi ci àdduna bi. Lii ma la jox nii na nga ko téye bu baax sa fukki loxo, bul ko musa tàqoog moom. Boo demee ca ëllëg sa, boo génnee ba ci fu am ndox, na nga ko fa sànni.
Yaay!
Yaay, yaay, waroonoo dem. Ay waay.
Moom Ndey Faatu, yaayam feeñu ko, daldi koy jox am genre lu mel ni nen, waaye daal koy xamal ni ko dina la jàppale, waaye mën mi tamit dinaa continuer di wéy di ànd ak yow. Ca noonu moom Ndey Faatu ca la daal di dëppaatee, daal di dem ca kër ga ngir dem ñibbi ji. Ci anam boobu moom itam ma ngay dox, waaye yenu paanu ndox ga, waaye tamit di xel yaar. Ca noonu ca la daal di yeggee, tasanteeg guddi jot mu tëdd. Ndey Faatu yeewu ca suba sa, gis ni moom kat dafa dal di ëmb. Xaar leen deuxième épisode bi, ma bëggal leen ko toppal, mu nekk histoire bu am solo lool, waaye tamit daw yoram lool.
Sëñ bi.
Waaw, seet moom ni nga ko waxee rek, sant nañ ci Yàlla ba xamante ni nit kuñ seetal dinañ la wax mbooleem li nga xamante ni moom nga weesu, moom li nga xamante ni mooy sa jëm sa mbir ak lan moo yàq sa mbir. Ndax doomu aadama, suñ borom bindu doomu aadama ba di dëgg ay mbiram. Képp koo gis rek mu ay mbiram dëgg rek, daa wàcc aw yoon. Te daa gis koo xam ne cat bëri ñoo xam ne sax ñu naan dañ leen liggéey, dañ leen kenn jàpp leen, cat mën leen jàpp. Léegi nag seet googu noonu, boo ñu joxee sa tur ak sur waajur wu jigéen, mbooleem li nga xam ne moo nekk sa kanam, dañ la jox say sarax, jox la suñu càngat yi nga xamante ni képp ku ko jëfandikoo yow yaay gisal sa bopp, juru ñu lay wax.
Macha Allah.
Képp ku ko jëfandikoo, moo xam ki nga xam daa soxla këyit, moo xam dafa bëgg ku nekk ci entreprise di liggéey, moo xam sax comme li xew léegi xamante ni dangay nekk ci ab barab bu baax, moo xam ngay ab DC wala nga nekk ci télé di liggéey, nga gis ku ñëw jël décision yëkkati la fa. Yi ñu lay jox boo ko jëfandikoo, kooku loolu ci nàkk dëj lañ ko liggéey. Waxoon naa ko bis boo loo ci jéemalee dara fi di nga taxaw ci bàmmeelam ñaanal ko ci nii war a ci naa ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Waaw kay, moo tax daal mbirum seet ak yi ci aju lépp xam nañ ci bu baax a baax li ñuy wax ne.